Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo di.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi toog ci sa biir salle, jàkkaarloog sa télé di seetaan la Bantamba TV, wala nga yor sa téléphone, yaa xam foo mën a nekk ci bërëbu liggéeykaay di seetaan Bantamba TV. Mbokk yi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ju baree baree bari, di ñaan ci réew mi jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi tawat, yal na Yàlla saafaraal leen seeni jàngoro. Ñi nekk ci mbedd mi di dox ak ñi ne ci kër yi te tawat, yal na Yàlla suñu borom saafaral leen. Ñi nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw, yal na Yàlla dimbali leen, suturaal leen, fexe ba génn leen foofa, te buñ fa génnee, Yàlla bu nu def la leen fa dugaloon. Am na ci ñoo xamante ni nattu la rek, nattu moom jaam bi rek lay dal te Yàlla moo koy tege, yal na Yàlla buur bi teggi. Ah, mbokk yi, di félicité bu baax a baax a baax nag suñu lions yi, suñu gaynde yi, ah, ci bërki démb ndam lu rëy li mu yi mu ñu jox. Ah, ca ñu ngi jëm ci demi-finale incha Allah. Demi-finale bi ñu jëm nag, xam naa ne alxames lay doon, ah, contre Burkina. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, moom rek moo jara ñaan. Bépp boo xamante ni yaakaar réew mi am nañ ko ci yaakaar ci équipe bi rek, Yàlla na ko Yàlla def bi bu gënee ci ñun, te Yàlla defal leen ndam, yéen gaynde yi. Yàlla sàmm leen, may leen wér, may leen kattan. Bu alxamesee ngeen delloo buum ca mboy boy go, defaat ko na ngeen ko daan defee, ndax vraiment ay gaynde ngeen. Gaynde nag bu nekkee ci àll di rëbb, jàpp rek ni ciix mooy li ko war, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, tey nag dama invité ndaanaan laa invité, ndaanaan loo xamante ni de suñu ko présenté ti ci réew mi, ndaanaan loo xamante ni c'est pas la première fois ma koy invité nag, déedéet. Bi ma koy njëkk a invité boobu maa ngi ci rajo FM Sénégal. Lambalogue nekk koo xamante ni doomu réew mi la, waaye doomu Géejawaay la, ah, nekk président école de lutte Papa Kane, yoroon yor fa ay xale yu bari, ñoom Marley fa la ñu nekk, Pape Thiam numéro 2 fa la nekk, ñoom Gabaar, ah, jiite ay xale yoo xamante ni ay champion lan, ay ndaanaan ñu mën a bëri. Bu ma la limalee rek Marley, limal la Papa Thiam numéro 2, sa xel war a dem ci ki nga xamante ni moom mooy Gabaar, ah, ay champion la jiite. Tey làmb laa invité ci sama plateau tey Zoom Lutte, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci réew mi, waxtaan ak moom ci actualité làmb. Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di gërëm Yàlla. Di sant Seydina Mohamed. Sangu-sang yi. Di la gërëm bu baax Modou, parce que lii yombul, yow yàgg nga maa wax lii. Xañ na tey lii la ko Yàlla dogal. Ndax nit moom bu xasee ba dugg si yii rek moomatul boppam. Parce que ñeneen dañ koy seetaan, di ko déglu. Ak képp ku doon liir làmb rek di si am bége rek, maa la gën a bég fuuf, di la ñaanal jàmm. Di ñaanal Sénégal am jàmm. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Làmb tey kanamu triste bi ngay ni de, nu mu demee noonu?
Non.
Tey da nga ñëw ñàngal quoi, nan nga yeewoo?
Dañ ma wàññi, dañ ma wàññi.
Kan moo la wàññi?
Sëñ bi. Sëñ Seexuna Mbàkke.
Waaw.
Ma profité di ko ñaanal. Daf ma woon si cin luy bax li. Fan yi dama génne woon Sénégal yëpp, boo leen doon baxal si cin jërul upp, ku nar a génn sa Ñu apprécier.
moromu xëcc.
Mu déglu ko ba si yàgg mu ne waa ku wax lii? Ñu ne ko kii de si site bi la ne, defe naa si làmb yi lay ne. Mu seetaan affaire bi, mu woo ma téléphone. Ni ma yow de li nga wax lu am xel la. Waaye képp kuy sàkku xel rek man damay sawar di ko ñaanal. Ndax li nga wax moo am Sénégal. Moom sëñ bi. Waaw, gën maa ñaaxaat, gën maa dolli, moo waral làmb gën a tal, gën a teey. Te xam ne moomatuma ko, moom laay defal émission léegi. Waaw.
Dafa am neneen nooy ñëwee.
Ku liggéey xel kom ba wàcc, sëñ Seexu naa woo la, wàcc nga. Baay baal da nga fàtte ni man tijaan laa, mais damay dem xel kom.
Ndeysaan.
Di dem tool sëñ Saaliw. Di do sëñ Saaliw waxoon na ni jàmbaar bi ma gën a xam mooy bi dem xumbutin. Xam nga tool yi xumbutin fu mu Xumbutin.
Xumbutin. Fu xumbutin ne?
Ma nga nekk sa booru mboor, sa ginnaaw tool yooyu. Ne xumbutin. Sëñ Falloo ko joxoon. Ñu koy bay chaque àllarba, dama daan dem foofu bay.
Tool sëñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, kon bu ma demee ba def benn émission mu réussir, sëñ Mbacke Mbacke woo ma, encouragé ma rek. Waaye bala moomatuma sama bopp. Il faut tekk teey woon yoon bala ngaa dem tàggoo. Looloo ma war, moo waral ma dal nii.
Seetaat bu baax li ngay wax.
Waaw, loolooy àdduna.
Mais làmb dafa mel ni léegi làmb yamatul ci làmb kase.
Waaw, non, làmb dëkk bi la.
Làmb ñi naan ko làmb. Làmb ñi naan ko làmb log.
Waaw, mais làmb ak dëkk bi.
Mais man ak yow, on se connaît de làmb, bul fàtte ni.
Laay léeg la nee naa.
Yaa ngi fàttali ko ba ñuy dem Mboro wala?
Ku ne mën na maa xam, waaye bu ñëwee si yow da lay taxaw. Waaw, loolu ma yàgg liir. Xanaa xamoo tey jii ma may la loo xamante ni yow rek yaa ko mos a am si làmb. Yow yaa mos a dékk micro contre xa ma xool Garga. Ak kii.
Garga 2 moo doon bëre.
ak Moussa Ndoye.
Ak Moussa Ndoye.
Ma ne la Garga nii mu tuuse tey, ay famem dañ kaa sas daan ko du yomb. Bu génnee waatee loolu. Loolu laa la waxoon suma jóg.
Keroog Garga moo amoon.
Keroog Garga moo daan.
moo ndam Moo am ndam.
Te Moussa Ndoye jamono yooyu ku ne day daanu mu weddi ko. Waaye keroog nee naa la Garga mi moo gën a jekk daan pour Moussa Ndoye. Parce que day tuus di jooy. Moo tuy ma mbër muy tuus di jooy.
Marley bu daan bëre si yaa koy indi.
Waaw, seen combat. Non, loolu sama bis la. École Marley ñoom yaa ngi ne président, mais am na président, mais porte parole école bi laa.
Yaay porte parole bi.
Merci, lii moo ma war. Xañ ne génn ma yombul quoi, mais Père Bécaye tamit il faut ñu ñaanal ko jàmm, mu am jàmm. Ndax bu doon moom, tey du ma taxaw télé. Na am déet, dëgg neexul.
Waaw, kon naka nga gisee Bantamba TV?
Non ba non, man bi ma duggee sama yaram dafa daw. Xam ne liggéey rek moo am solo. Kii wër di liggéey ak kii wër di wax mënuñu yem résultat.
Déedéet, déedéet.
Billaahi, yàlla na ko Yàlla dimbali, dooleel ko moom Père Bécaye. Te xam ne royukaay la quoi, ñun ñuy wax ñëpp si moom la ñuy roy. Moom mun na roy si Mansour Mbaye de. Mais ñun tamit si moom la ñuy roy.
Ndeysaan.
Parce que yàqu ko, saboté wu ko, mosul wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Te ku mu gis da lay soññ pour nga liggéey. Te loolu moo am àdduna. Nit ki bu dee xale la, da nga koy teg si yoon boo xam ne bu ëllëgee du ko réccu. Mais xale boo ko tegee si yoon boo xamante ni boo ëllëgee da koy réccu, yaa ngi sonal sa bopp, sonal sa ay famille. Mais Père Bécaye moom, mention spéciale. Yàlla na ko Yàlla doole.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lenn rek mooy catam de. Mbay gi mu sant.
Mbay gi.
Mais nag Mbay rek ko war.
Waaw, mbay gi mooy catam de, wax nga dëgg de. Mbay ah.
Na bay rek.
Waaw, billaay ndeysaan.
Waaw, bu Ñu góob.
maanaam bu bayee daal di koy buub.
Waaw, bayul fat këram. Daa bay joxe. Ndax lii joxe na. Lii mooy liggéeyam. Bu ko neexoon toog. Mais xoolal li mu bay ne mu kiyee. Ñun ñu ngi dund. Bay Père Bécaye yàlla na continuer mbay. Bu mbayee léegi mu leer.
Ñu dem seetaan tuusu Bombardier, ñëwaat.
Waaw, mën naa ne.
Jërëjëf Cheikhou, suma réalisateur. Ah, lamb gis nga kooku nga xamante ni moom mooy Bombardier, nga xamante ni bu yàggul dara rek def na fële ca arène nationale exploit bu doy waar ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2, mais mi ngi jëm ci combat bu doy waar. Parce que moom moo ne woon jeexaat foofu rek doom.
Delloo fa sa
delloo fa sab loxo jeexaat. Léegi da war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi. Ah, gis nga Bombardier.
Bombardier nekk na mbër boo xamante ni nuñ koy daanee mooy moo ñu war ñun Sénégal. Mais âge bii mu toll nii mun na nappaaju ñu bëri.
Mën na.
Màggetam gii ñu wax, mën na seen nappaaju ñu bëri. Waaw.
Lu tax nga wax ko?
Parce que bombu daa fowul.
Fawul.
Bomb musul ñëw indaale mbooloo te kenn musu koo fekki. Bombardier lu jafe si mbër lay def. Mbër yi Parcelles ak Pikine gii rek pour ñu fekkante problème. Bombardier Mbuur lay jóge ba fii ñëw bëre. Signature day jóge Mbuur ba fii ñëw signature. Bombardier bu ñëpp meloon ni moom, làmb du am choice. Dañ ko wax te dee quoi. Làmb moomu ñu ko quoi, dañ koy defar. Kenn ku si def lu baax dañ ko war a wax. Parce que réew mi bu fi nekk ne da ngay def lu baax ne kenn du ko wax. Bombu non,
Non violence.
Waaw, non violence, non stress.
Du yàq làmb.
Non tiit. Loolu la ma neexee. Bomb su ñëwee bomb ak tiit.
Du tiit.
Bomb temps bi ñu ko may contre Balla Gaye, temps bi si des bi mu def pré mystique am. Temps boobu mu si des, mbër yàgg na faa tiite distance boobu. Ndax kéemtaan yi muy gis.
Mbër bu fa tiitee, noo koy xamee?
Mbër bu fa tiitee day jaxasee fi mu war a jëm. Comme par exemple mu waroon a ñëw si cumikaay gi, jaar ne wëri. Xam mbër mi nekkul ak boppam de. Xool ko, yoon bi moo gën a gaaw, xool fu mu jaare.
Mu wëri.
Waaw, nga woo ko sa waay, yaa ngi wàcc karo yi de. Waaw, loolu da ciy baax. Mbër mi ngay yóbbu da nga koy liir, bu si nekkul da ngay xam ne nekku si. Mbër mi mun na ñëw si tiim cumikaay gi de, war a jël biteelu ndox de, dem jël biteelu bee. Ubbi ko ba pare tëjaat ko, jëm jël bee, xam ne mbër mi nekkul wool.
Bokk na ci mbër yi nga xamante ni mosuñoo ñàkk forme ci combat.
Non, musul sumeeku nga ne amul état. Bombardier, Tyson. Kii nu mu tuddati, Bombardier, Tyson, Baboy, musuñu sumeeku nga ne amul état. Dañoo respecté seen entraînement te bu ñu ñëw dañuy indi forme lu am ñoo xam ne loolu la Yàlla dogal. Bombardier mosoo koo daan muy arrière. Chaque jour day ñëw si kaw ñëw bi lay daane. Bombardier moo gën a yomba daan, mais moo gën a naqaree daan. Bombardier boo ko bëggee daan, il faut nga ñeme ku.
Mi ngi jëm ci combat bu doy waar.
Waaw, mi ngi jëm si ku ndaanaan.
Digganteem ak Eumeu Sène le 27 mars.
Eumeu Ndaanaan la. Yàgg naa dëkk Guédiawaye di leen wax Eumeu ndaanaan la, mënuñu ko gëm.
Léegi balaa loolu.
Waaw.
Comme seetaan nañ tuusu Bombardier, Seexu sama réalisateur. Danga may ñu dem seetaani tuusu Eumeu Sène, après ñu dellu siwaat ci biir plateau bi.
Da nga seetaan ni muy tuuse nag. Ak ni mu Bombardier di tuuse ak ni gars yi tuuse, si biir tuus bi lay soppeeku moom Eumeu. Xoolal, fair play. Mais si biir tuus bi da si soppeeku, gis nga. Xoolal.
Ay doom bay xaaral Eumeu Sène tuus baaba ñu xool tuus Eumeu Sène dellu
Gis nga ko, si biir tuus bi lay soppeeku. Gis nga, yaa ngi gis. Ay waay, jëlal lii.
Waaw, fecc bi ku amul doole mënoo ko. Da ngay am doole, am condition.
Jërëjëf Seexu suma réalisateur. Lamb, seetaan nga Eumeu Sène. Lamb, est-ce que du ma la jox seen combat ñoom ñaar, comme ça ñu seetaan ko, après ñu ñëw commentaire ci lamb ji?
Waaw.
Ah.
Ñaari combat yi.
Benn bi rek.
Waaw, mën naa
Eumeu Sène ak Bombardier bu njëkk ba.
Eumeu Sène Bombardier bi passé.
Waaw, bi Eumeu Sène di jël roi bi ci moom.
Loolu temps la.
Ñu seetaan loolu, après ñu commentaire ci loolu.
Après nga gis ko Eumeu Sène fi mu taxaw. Daa fatt gauche, liir droite. Parce que xam na ni fii coup mënul bañ a ñàkk. Mais xoolal, da koy encaissé ba pare fàq ko mu ñëw. Waaw, avant combat ñëw.
Seexu Kon ma baal ak sama réalisateur Seexu, ñu seetaan loolu ñëw.
Arbitre bi sifflé waat na. Eumeu Sène kabar na. Eumeu Sène Bombardier jege nanu. Eumeu Sène Bombardier jege nanu. Bombardier mépp na, Eumeu Sène arrière dellu si waat. Bombardier mébaat na. Yaakaar naa ni kenn nanguwul a jëkk a dóor, ndax jëkk a dóor dina jig boroom, ndax jëkk a dóor dina jig boroom. Esaata ngi selew, géwël ngay dégg, Maxtaar baa ngi toog, le ministre des sports Seydou Gueye, porte-parole du gouvernement. Ndeysaan mi ngi toog, du jaañ jekko Abdou Aziz Gueye. Ndeysaan lamba ngi noonu, Abdou Aziz Ndiaye. Bombardier Eumeu Sène ñi ngi xeex. Bombardier Eumeu Sène, Eumeu Sène diri na Bombardier.
Lamb, ma bàyyi la kon nga commentaire combat bi, ah, diggante Eumeu Sène ak Bombardier bu njëkk ba. Gis nga ni Eumeu Sène bëre, gis nga ni Bombardier bëre.
Waaw, ni Eumeu Sène bëree mooy yoon. Eumeu Sène wonu ko tapet, wonu ko dara, da ko woon ñeme jege ko parce que ndaama la. Bombardier moo gën a gudd wet. Mais gis nga chaque jour sa waay day pousse si, gis nga, parce que moo bëgg. Gis nga bu yàggee day taxaw benn instant fatt gauche bi, liir droite bi. Parce que droite bi fi la war a jaar, gis nga benn instant xoolal Day taxaw fatt gauche, liir droite. Chaque jour mi ngi si droite ab Bombardier, parce que Bombardier droite bee gën a nekk danger. Bu lay dóor, force frappe lay indi, du indi jam. Day xàcce fële laaw ñëw mu dal la. Del xool ba mu déclenché gauche bi, nga xool demi flexionné lay def. Pour coup bi bu dalee du metti bu baax. Mais bu ko fekkoon mu taxaw joon, bu ko jamee day wàcc. Mais xoolal, su xàccee rek ëmb day def demi flexionné. Si oom yi, si genou bi ngay xoolee demi flexion bi. Waaw, léegi xaaral, su xàccee rek da ngay séen mu def demi flexionné.
Il faut mu jéem a encaisser.
Ba pare bi mu jëlee coup rek dafa dolli remise. Parce que bu baax, waaw, gis nga, gis nga. Waaw, dafa dolli remise, def ñaar deux ràcc doog a dem ak moom. Parce que lii da see am solo te gis nga bi mu xamee ne des na, daa jëli sa latéral ngemb la. Ay waay. Xëcc fàq mu ñëw. Kii ndaanaan la de. Dina rey keneen ku dul kii. Non, ama dafa am jom, am fulla, am fayda. Te du yàq làmb, chaque jour mu rey.
Ñoom ñaar seen combat dina doy.
Loolu ngenteel fin waa la, foo jaar cing-cing yi bari. Kii ku ko costa juum na ñoom salbe ñëw. Kuy daan.
Ñoom Salba de boobu ba léegi ñu ngi wax.
Xam suba Yàlla rek.
Ak ña ca des.
Mais mun naa laa wax ni la lii moom lay demee, kenn ku ne sa qualité ak sa ngor ak sa jom. Bombardier du koy arrière pour nga daan ko mooy gën a yomb. Mais il faut nga ñeme coup doo ko daan. Boo ñemewul coup doo ko daan. Bombardier maanaam pataas bu tàng la.
Mais Bombardier, est-ce que ci carrière am det na bëri ni mu daan bëree?
Waaye Yow gisoo li ma gis ci Bombardier, fin bi moo gën a garaaw carrière bi.
dafa mel ni dootul ñëw de.
Bombardier bu njëkk day màmm di ñëw sa kaw, léegi day direeku. Ñaari combat, ñaari mbër yi am nañ benn système de jeu bu ñu jël, bu ñu ko jeexalu dañuy jël làmb ji téye seen loxo. Muy Tapha Tine, Bombardier. Jël nañ benn stratégie bu ñuy bëree di direekuy ñëw. Mooy seen arrangement, lii la ñuy yeex a def.
Ah, mamb ñëw baaxul ci ñoom.
Arrangé wu leen, luur du màmm. Luur bu màmmee day cogon te bu sëggee du jug. Xoolal Bombardier ba bëre yi ñu ko bëree, bu doon dañuy daan ba mu jëppandiku kenn du ko daan. Bombardier bu doon wëlbit gàng la.
Musuñu ko daan wëlbit gàng.
Bombardier Yékini ko fi.
Yékini ko daan wëlbit
na ko bii day leer. Moo tax cay yëkk wa. Ndaanaa na ngi noonu. Gor. Boo koy wër, wëral Yékini. Parce que non, làmb da see def ngor. 15 ans la téye roi des arènes, kenn jëlu ko.
Dafa mel ni lim ko téye moom kenn musu ko téye.
15 ans.
Ñii un an la def ci ñoom, ñii 2 ans.
Lu ko bëri. Maa nga 30 ans presque jege na ko. Maa nga avant ko Tyson jël ci moom. Lu ma 30 ans paa yi mënuñu koo nangu. Maa nga toog na ñaara ay 30 at yu jege daanuwul. Ay 30 combats yu mu gañe. Maa nga moomu.
Yoo xam ni roi bi ci moom la nekk.
Mais bi ko Tyson jëlee si moom ba mu Yékini jël ko, Yékini téye na ko 15 ans moom it. Mbër mosu koo jël te mbër mu ne daan na la ñaari yoon ba ñett.
Te ci 15 ans yooyu noonu bëri na fekk champion bu ne.
Bi Tyson dee ñëwaat kenn ñemewu ko, moom Yékini moo ne jox leen ma ko.
Balla Gaye ñëw jël ko ci Bu baax.
Yaa ngi koy fàttaliku. Mu ne jox leen ma sawaay mu xam ne xaalis ko fi indi mais du xam-xam. Keroog damaa dëkkoon mënul ne parce que man Tyson laa woon jamono yooyu. Mais keroog bi mu téye Tyson daanaan na ko jël bu gën a leer ba mu ko daan.
Ba mu ko daanoon.
Waaw, bi mu téye Bombardier mii di dof doflu, bi mu ñëwee si moom da ko ne bi ma lay daanaat bii day gën a leer. Bi mu ñëwee da kaa cokkaas si kaw sawaay di fayu mu caxabal ko wéeru ko mu jaaxaan. Nii la def, arbitre yi yëkkati ko. Xanaa booboo leer.
Booboo gën a
Boobu la booy war a roy di ko bëree. Mais léegi bëre bi dafa dem ba dafa fiir quoi. Yow maa bàyyi bala sax da ngay dékk nit micro muy yaakaar ne xam nga. Loolu ragal la quoi.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo ñemee sa doon doon si li nga doon, da ngay def njom li ñëw Yàlla rek moo ko xam. Tey ko ne woon dinaa ñëw fii ma weddi ko sama dund. Tey maa ngi nii fii. Ñaata yoon laa romb fii di taxi di dem te mosuma xalaat fii. Moo tax lii xew suba Yàlla rek moo ko xam. Mbër mi da ngay am ngor, am jom, am fulla, am gëm Yàlla. Soo ko defee da ngay naqaree daan, naqaree neex a ñaax.
Doguma la foofu, Yékini téye ko 15 ans. Kenn mënu ko jël ci moom, moo tax Balla Gaye numéro 2 tamit c'est un très grand champion.
11 combat la bëre, ñëpp ne moo koy jël. Bu ko daanut kenn du ko daan. Dofa ngi noonu. Tolof tolof day dal mbër. Mais ndaanaan kul fadrin mooy Balla. Waaye kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Déedéet.
Kuy daan Yékini, ngay téye ndambe Yékini di la daan. Koo xam Yékini trois fois la ko daan, yow nga ñëw dëkk ji téye Yékini daan ko benn tàkkusaan ñaari jël. Moom mu ñëw daan la. Kon bu kan gi màggetam moo gën a garaaw bi mu nekkee jeune. Bombardier, parce que gis naa ci moom benn qualité bëree boo xamante ne loxo yi léegi la gën a neex, xaw ma fi mu demoon la xaw ma. Bombardier benn kuwam ngay encaissé di perte combat. Ak ku mu mënti doon bi mu jógee si abonnement beeg léegi.
Te képp ku mu mën a bëreel coup droite boobu.
Boo ko ñamee Boo ko ñamee fàtte la nga ndékke woon.
Noo def mu egsi. Dafa mel ni boo ko bëggee daan foog nga encaissé coup.
Sama mbër mi moom la ñam bala. Uppercut la ko bàcc këng sa waay réseau bi naaw. Carte bi liiratul. Balla da nga daan téye si ngeebul Balla Gaye li mu téye la yàq sa carte mémoire bi këng këng këng. Mu carte bi yàqoo du liir.
Son doo ko dugg. Dootoo xalaat. Merci. Bombardier dafa dem ba trouver loolu léegi. Xam ne booy il faut nga yàq seen bopp yi. Bu ko defee dootuñu bëre. Munoo jël ku egsi di bëre. Non, non. Il faut nga egsi nopp.
Ku bu toll ni ku Bombardier.
Merci. Ku am na, mais ku bu Bombardier moom Oh, kooku di nga ko jël di jeex rondal gi.
Kooku ndaanaan dëgg koy dëgg. Mais
Xam nga li gën a garaaw si mbër, mbër mu jël ku nga koy yóbbuwaat mu ñibbi.
Nga koy yóbbuwaat mu ñibbi.
Mu ñibbi ba nga gis kanam gi.
Jëlal combat Balla Gaye fii.
Jëlal bi.
Tey Seexu sama réalisateur.
Xoolal la mu def un, deux, mu leer na ne day xalaat.
Fii moog baabooy
Non, fii lay xoyom xoyomee, télé bi da nga koy jaawale yow. Fii. Moo fii bu doon jur doom làmb lay jur. Barke Yàlla.
Bantamba TV.
Bantamba TV. Ak làmb. Loolu yomb na.
Ndeysaan.
Loolu yombul.
Déedéet.
Tey boo doon wax ñëpp dañoo liggéeyal seen bopp dem xalaati leneen defar télé. Mais si Bantamba TV ki ko départ fi la liggéey si làmb ba am télé. Musul def faay. Te Yàlla continuer si moom, moom Père Bécaye. Parce que dama kaa naw, man dama kaa bëgg.
Ndeysaan.
Yow xam nga loolu, dama ko daan séen sax ni Père Bécaye nga nee rek yem foofu.
Ndeysaan.
Bañ koo yaakaar.
Waaw.
Mais ku mel nii amul. Parce que junni neex na lool baax la.
Waaw, 2000 ko dàq, dëgg la de.
Père 4000 la nag, du moroomi junni ak 2000. Père ngay jóge fee mer, mu xool la rek xam ne da ngaa mer.
Ndeysaan.
Père ngay nekk si ginnaaw mu ne la eh booy looy def nga tuur pousse par force. Parce que voix bi la. Yàlla moo ko may.
Dëgg la.
Yorul yar de. Mais làmmiñam mooy yar. Yàlla na ko Yàlla dooleel.
Amin, barke borom.
Waaw, parce que sunu père la daal. Du marine du leneen, man lës làmb ku ma xam-xam ne du ma waxantu. Li ma gis si nit rek laay wax. Mais ku doylu la ku nekk. Te boo demee koñam sax ngay xam baa xam ndax dem naa fa heure koor fekk ma fa. Jamono boobu defe naa Muudu Mbay moo doon ngénte xaw ma.
Waaw.
Waaw.
Weeru koor la woon.
Waaw, keroog li ma gis waa koñ bi mobilisé jàppale ko. Ku baax la ñuy jàppale te man taximan la. Keroog dama
Fu ne ngay dugg. Mais lamb yow taximan nga, dëgg la.
Waaw.
Parce que maa ngi fàttaliku bi may dem Mboro tey moom moo ma yóbbu woon, ah boobu yaa ngi yor taxi bu baax.
Waaw, boobu Yàgg na mu ngi dem Mboora.
Yaa
Benn kii réception xaw ma.
Boobu non, boobu takk la woon. Sama rakk lañ doon takk foofu.
Waaw.
Ab sa faal. Maa ngi koy nuyu au passage.
Falaa gisee Père Bécaye Keroog bi mu demee Mboora gisoo ni ko waa Mboora gërëmee. Ku baax la ñuy gërëm.
Dëgg la.
Nan ngay amee xaalis ñëwaat sa dëkk ñu nu ngoo wàcc di la gërëm. Loolu yombul de.
Dëgg la.
Fii fekk amoo xaalis xamuñu sa jikko. Mais fekk deewoo bul xam nooy mel. Man làmb maa wax loolu.
Ndeysaan. Léegi am na beneen lu xew ci réew mi loo xamante ni léegi réew mi, jeunesse bi, ils sont déracinés. Maanaam dañu bàyyi seen valeur. Mais làmb yow seetlu woon ni léegi réew mi jeunesse bi ci ñi ma ko sañ a wax du ñëpp de. Am na ci ñoo xam ne xam nañ ñooy ñan.
Non, Ñëpp plongé géej.
xam nañ ñooy kan. Déedéet.
Waaw.
Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Am gedd seen cër.
Mais xastante.
Waaye bañ ku baax.
Waxante lu ñaaw. Bañ ku baax. Ah, weer doomu aadama.
Nga jug ñu ne da nga bëgg a siiw.
Surtout ci réseaux sociaux bi.
ñu Génn. Mooy li ma la wax rek, sénégalais yëpp boo leen jëloon sóob si cin di baxal. Jërul ub. Ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Sénégal bëgguñu lu baax.
Mais lu waral loolu?
Mais yaroo seen sago. Ak sans jàng. Xanaa. Mais nit ki du jàng sax xanaa di def yenn yi. Nit ki tamit duñ ko yar muy def lenn. Ñetti yar ñoo am yow père. Yaru buur. Yaru kër. Yaru mbedd. Foo jaar jël ci benn na.
Foo jaar jël ci benn.
Yaru kër. Bu la yaree si kër boo génnee da ngay xam heure waxtu julli, am xam heure waxtu añ, xam heure tëddi. Mooy yaru kër. Sa kanam du dagg, doo am sika. Looloo yaru kër. Yaru mbedd. Da ngay dem fekk xeexub jàmbur wala ngay gens wala ngay def leneen di dugg si yooyu ñu lay dóor, ku la gis sa kanam xam ni kii jubut. Yaru buur da lay tëj kaso 10 ans wala correct doo génn. Yar yooyu yoo fi am. Foo jaar jël benn te ñoo jël bu kër. Noppalu. Mais da ngay gis booy nga dugg tataa tataa rek ngay dugg fekk booy bu toog yor soleilam tegalee tànkam magum ku ko mag maam taxaw. Ngay wax mu ne damaa fay mu fay. Ñun ñeme woon nañ loolu temps booy.
Déedéet.
Temps booy boo raxasu da ngay aj sa garde ba paay raxasu ba pare. Nga ñëw raxasu. Doo ko dugg. Léegi booy ñoo lay njëkk a raxasu ban la ñuy yor.
Kilifa gi bu dugalul loxoom doo dugal
Bu dugal bu la daggalul doo lekk. Boo laalee ñaam bi dañ lay xool ci heure rek nga xam ne kii dana ne yemal sa loxo. Wax léegi waxuma la bët de, mais tànk sax soo doon wax ak booy duñ dégg. Lu tuuti ngay romb booy ñu mer. Ñàkk nañ yar, amuñu diine, amuñu ngor. Loolu moo am Sénégal, dafay bëri. Du ñëpp de.
Respecté wuñu kilifa.
Merci. Mooy ñàkk ngor, ñàkk diine. Nit bu amee ngor dara jóge si. Te benn paa nee na ma ñeenti dëkk yi chaque jour doomu aadama war na si xelam di si dem. Tudduñu ko si dëkk bi pour defar ko, dañoo tudd pour yar si nit ñi. Ngor, Mermoz, jàmm gën, ñàkku rab.
Chaque jour nit ki sa xel war naa dem si dëkk yooyu, doo xuloo, doo xeex, doo laal kenn. Ngor, Mermoz, jàmm gën ñàkku rab. Nit bu yorul rab du daanu. Yenn daanu yi ñàkk fayda la ak reewande. Mais kenn du si dem di tàbb si teen. Waxal te inde nga dend ak nit sangu ba set, toog si jàngi di ja di concentré wu. Mu ne nii mu dal sa gémmiñ toj ko. Te du la wax baal, du la wax dara. Da nga koy baal. Parce que baal fi sës. Chaque jour nga génn gis koo xamante ni yow Baye Balla mi dafa nekk si waaram di liggéey, mu ne ko coppet la. Caay taar la nekk si Baye Balla ba Baye Balla feebar.
Mais waxante lu ñaaw bi.
Moo fi bëri.
Làmb ah rek, réseaux sociaux bi. Bu dee ci tubaab bi, boo demee ci ñoom seen xale dañ ciy jàng. Da ci xool loo xamante ni dañuy mën a day mën a yokk ci seen dëkkuwaay dara. Mais fii ñun Sénégal, tel n'est pas le cas. Ñun dañ koo def xeexukaay.
Xam nga tubaab moo gën a Tubaab moo gën a naqaree nekkal.
Weerante.
Mais tubaab buy xuloo Sénégal kenn mësu koo gis. Nit chinois moo gën a tuuti, mais chinois bu ñu agressé mosoo koo gis. Chinois bu ñu agressé.
Lu waral loolu?
Non, chinois ku ne xam ne da ngay seetaan dégg tànk yee naaw. Xam naa loolu la. Mosoo gis ñuy agressé chinois fii si Sénégal. Chinois buy dox guddeet mosoo koo gis. Chinois 8, 9 heures, 7 heures lay yeew, 9 heures lay tëdd. Kuy tëdd reer tëdd mooy wàllu leer dox. Mooy wàllu ji leer dox.
Mooy wàllu yi, waaw.
Reer dox yi daa woo ko dégg.
Waaw, bu baax.
Te loolu dafa am sens.
Ñi reer tëdd ñooy wàllu ji. Ñi nga xam
Ñooy wàllu ji reer doxi. Chinois 7 heures lay jug, 9 heures lay tëdd. Ku sag boole xar looy doy dugub.
Dëgg la, moo ma
doy woo dara dugub. Chinois day liggéey bay bëgg a dee, bu sonnee du doya dara mbedd mi, day dem doxi tëdd. Fii ki ay kenn du liggéey si benn banc la ñuy daaj di œuvrer, bu ngoonee ñu bëgg a génn dóor, looloo fi yomb. Gars yi si loolu la ñu war a wax, bàyyi dëkk bi, dëkk baa ngi naaw. Gars yi doxut. Yow si te góor gi yàggul dara, 99 nii la meloon. Melul woon nii ak mbooy la woon.
Déedéet.
Tey si te góor gi boo fi duggee pale la. Ay sotoo fi ne.
Mais à l'époque rek Sacré-Cœur bii nii melul woon nii. Boobu temps àll la woon. Boobu ñu koy wax Talikanda.
Talikande.
Talikanda. Lu yàgg nag laa lay wax. Boobu dañ fa daan ñëw di wut ay ñaambi suukar.
Ay ñaambi ay digóor.
xam nga di xam nga Mais tey da ngay jaar bu fu sa bët yem doo gis ah.
Nu la Billaahi.
Dëkk
da ngay jaar mu nekk ay tëli karo. Tëli karo yaa ngi nii.
Mais nag dëkk bee ngi dox làmb, boo ko waxee nam boo yoo xam nañ la mere de, dëkk bi doxul.
Ñoo xam.
Ah.
Moo xam après gi fi ni segam Ablaye Wade moo amul ngërëm, Macky du am ngërëm. Fu mu koy jële?
Làmb dëkk bi doxul de.
Dëkk baa ngi naaw. Nit ñee doxul.
Doo wax leen.
Waaye dëkk baa ngi naaw, baay baa la. Baay baa la, génnal nga xool say bët, xool la fi amoon ak li amaat, chaque jour mi ngi dem. Sénégal yor nañ ay jàmbaar yuy liggéey, mais Sénégal gu nungu moo amul. Gars yi duñ la may sens. Si loo mënti doon, boo waxee si lii suba ñu ne ma baal politique. Suba ñu woo ma téléphone ne ma politique, man musuma politique. Xam nga
Non, mais am nga droit xool loo xamante ne day doxal sa réew nga wax ci.
Loolu rek laa si waxee. Mais
Mais réew mi dox na moom, foofu moom du ma daaxaaroog yow. Sénégal moom doxul booy.
Ñaara xamal ñaar.
Sénégal bu doxoon booy duñu dugg ci gaal yi di dem di seeti leneen.
Moo yow dégg li ma la wax, tey laay tekki fu mu am. Tey laay tekki fu mu am. Yow da ngaa dugg si gaal yi.
Déedéet.
Man damay dugg si gaal yi. Ñoom tey la ñuy tekki. Yow booy bu dëkk bi ñooñu dugg si gaal yi. Xoolal léegi ñu jël ay pompe à gaz jàkkaarloog doomu aadama ak ni mu foore. Nga ne ko ko pëf mu wàcc. Ki dugg si gaal gi moo gën a tane la ak kii def loolu fii.
Mais réew mi bu doxoon booy duñ dugg ci gaal gi di dem ci kii.
Ma ne la réew mi tamit bu metti woon, bo mettiwul metti booy di bomb gaa yi ñuy wàcc. Xoolal loolu, nit di liggéey yor xaalisam, mu leer nañ lii xaalisu ordonnance la. Da kaa war a yóbbul nit. Baa la dëkk bi amul yërëm. Fii ku fi bañ ñu wax la bu fi dund. Li ngay dund lañ lay wax rek, parce que nit ki da ngay am ngor tuuti.
Mais am
Lu ne mën nga kaa def baa la ba mu des di jël arrêt jàmbur dagg ko, dem tëdd sa kër di nelaw, lekk xaalis bi mu leer na ne kee mi ngi.
Mais làmb wuy ma, làmb am na booy yoo xam ne ay gor pire lañ.
Du fi jeex.
Xoolal, ñàkk jariñu la ñu xam.
Du fi jeex.
Dañoo toog ba mu yàgg gisatuñu lu ñu xam fii ci dëkk bi.
Waaw.
Ñu dugg ci gaal yi dem ci yeneen i réew.
Waaw,
Am na ci booy yoo xamante ni ci yoonu suuf bi lañ jaar dem ci yeneen i réew te Yàlla dimbali na leen, gis nañ ci seen bopp.
Waaw, kaay ma wax la benn nga.
Réew bu dee dox.
Tey ki dugg si gaal gi.
Waaw.
Ak i jafe-jafeem. Nit a nga Europe nekk fa, këram gi mu tabax fii si Sénégal benn weer la fi am. At mi lépp benn weer lay ñëw. Wala mu toog 2 ans benn weer lay ñëw. Pourtant lu dee si kër gi moo ko rey. Bu ñëwee Sénégal ku mu nuyu ji bu la mayee 2000 nga xeeb ko. Ne muudu muudu la, pour lan mu may 2000? En tant que muudu muudu. Pourtant xamoo nu mu amee xaalisam. Te buy dem kenn du ko jox paas. Te bu jeexalee kenn du ko lebal. Xanaa kookoo gën a métti le.
Benn kàddu ci jeunesse bi lancé la benn appel.
Jeunesse bi li ma leen di conseillé daal mooy lenn. Nit ku ne da ngay respecté sa waajur, Respecté sa bopp. Nit feeg yoroo xaalis, kenn xamul sa jikko. Mais feeg deewoo, bul xam nooy mel. Yenn saa yi nga romb nit muy wér torop, nga rombaat ko mu feebar, nga ne non, mooy lës moo mel nii. Gis nga.
Mbiru suñu borom.
Mbiru suñu borom.
Waaw, sama benn boy de daan na wax naan, Cheikh Dem daan na wax naan nit fekk yoragul xol, xalaatam day rafet.
Xalaatam day rafet.
Waaye saa bu yore mën naa
Saa bu yoree yor jikko. Moo tax ki yor ba pare nekk ak jikkoom, kooku laa ñee.
Kon million tuddul million.
Déedéet, mille réer la tudd.
Mille?
Mille réer.
Mille réer.
Mille réer.
Mille réer.
Maanaam junniy réer.
Junniy réer.
Waaw la tudd.
Junniy réer.
Waaw. Bis boo feeñee.
Ñii ne meloo woon nii la tudd.
Bis boo feeñee rek mooy gore nga. Mais bis boo si feeñul rek mooy gore woo, yaa ngi si mille réer yi. Ku la gis tey wax say kaa, say faay. Million tuddul million, mille réer la tudd.
Mille réer.
Waaw. Da ngay miir ba pare réer.
Mais loolu doy
Naa la xamal ñaar de. 2000 kër gu mu mënta ubbi amul. Maa la wax li.
Am na kër yoo xam du ko ubbi de.
Non, du ko ubbi, dafaa fees. Dafaa fees.
Waaw.
Ku sag boole xar la doy dugub.
Na moo ma jaaxal.
Wax naa la ko ba pare looy.
Mbokk yi, tey Lambalogue laa invité.
Du yomb.
Nante la, doomu réew mi la, fii la dëkk. Xoola wi ma loolu parenthèse la woon bu ndaw nag, xam nga li ma la ci biir waxtaan bi ci biir Bantamba TV.
Merci.
Parce que tey ñaari ndaanaan a toog, le griot du peuple ngay am fii ak Lambalogue. Dama ne Boy Dakar benn boy la bu doy waar moom tamit. Ci espoir Boy bi mi ngi am na 12 combats.
Boy Dakar, waaw, mi ngi ñëw. Njool mi.
12 combats, 11 victoire, benn
ak a gëm te loxo yi neex, bu la dóoree day mel ni camion nga mbëkk.
Baal ma seet ñu seetaan combat am ak
Xam naa Boy Dakar moo fi ñëw arène nationale toj ko. Waa ji wër ko ndomba, ma ne nii mu xalab ko.
Mu xalab ko.
Laa ilaaha illallah.
La lamb laa lay tegal de seexu seexu ñu seetaan loolu, sama réalisateur ñëwaat.
Ay ca arbitre sifflé na, combat baa ngi noonu. Combat spécial bi diggante Boy Dakar, Caatu Ngewel. Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor. Boy Dakar ngeen xaw a jàkkaar lool. Boy Dakar ak Caatu Ngewel. Ñaari mbër yaa nga ca. Boy Dakar, Caatu Ngewel. Boy Dakar, Caatu Ngewel moo féete ndeyjoor. Boo seetloo si taay moo xaw a gën a njool. Caatu Ngewel door na waaye dalul. Boy Dakar arrière. Boy Dakar a ngi woo. Boy Dakar wàcc na si tànk yi di yoot. Li wéy wi naan wàcc leen, waaye Boy Dakar wàcc na di yoot. Daa mel ni tànk yi la soxla. Boy Dakar cokaas na benn càmmoñ bu dalul. Caatu Ngewel song na ko. Caatu Ngewel, oh, Boy Dakar jël na tànk ba, jël na tànk ba, daan na ko. Boy Dakar daan na ko, da koo nax.
Ñàkk.
Xale baa ngi noonu, 12 combats la.
Intérêt njool mi mooy taxawoon biir di ko natt. Bàyyi ko kanam gi li mu bëgg mu libéré ko, buy ñëw mu gis ko. Fere na ko si digg bi, fëgg ko uppercut. Loolu mooy intérêt. Mais ndaama doo bëree ak moom di sëgg. Da nga koy yow da ngay gën a sonn.
Da ngay gën a sonn.
Ba pare da nga koy gën a yeewi. Ndax bu xàccee di nga siggi. Boo siggi Dootoo sëggaat.
Day jël mu jël sa tànk.
Lii intérêt bi mooy mu taxawoon mel ni ku bëggul bëre bi. Di léewtoo téen sa kaw. Bu ko defee njool ndaamali day siggi complètement. Mais buy ñëw da koy séen. Parce que moom
Loolu moo dal Prince bërki démb. Prince am na benn booy boo xamante
Caatu Ngéwal mi ngi perte combat yoo xamante ni war ko perte quoi.
War ko perte.
Waaw, ñaari combat mi yi ma gis nii mu perte ko. Non, yii moom waroon na see xaru quoi. Mook Tafa Mbër. Ñooñ ñaari booy yoof yi lañ mais.
Mais Tafa Mbër x du combat bi mooy last game am.
Non, bii moom mi ngi si buntu saako bi moom. Bii moom war na kaa xaru parce que gépp war nañoo génn jàppale ko. Waaw, parce que mbër yi muy neex lañ xam. Xamuñu mu Sénégal a xamul loolu.
Xamuñu ngay muy
Mais nag yàlla na ko yàlla dimbali, li gën si moom moo jot si. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ. Munoo jàpp bii booy naan na daan jàpp beneen booy bi, parce que booy bi mu am adversaire am daan la bëgg. Mais moom it dafa nekk si dimension yoo xamante ni moom génn rek ko si war. Parce que mbër dina àgg gudd yoo xamante ni il faut koñ bi génn jàppale ko. Waaw. Parce que Mame Balla bi mu amee Tafa Leer, ñun dañoo mujj wàcc sax dem participer. Dooleel ko. Waaw, parce que yokk science bi tuuti ne ko Tafa Mbër, il faut yow yaay diriger. Bu yàggee day màmm ñëw si tànk yi. Bu ñëwee da nga koy mboot. Gis nga bi mu forcé moom Tafa Mbër forcé gëdd ko gëdd at bi mu taxawee sax dañ ko soññuwaat na ko pour mu dem. Mais gis nga fa dafa dem rek Tafa Mbër yooru. Waaw, parce que xale la. Day bëreel public. Yow yaa ko jiitu si géew. Yaa koy won fi ngay toog. Mais boo negee ba mu jiitu la, yow nga jiitu ko si géew bi, mu bëgg laa woon fi ngay toog, yow da ngay am problème.
Làmb dafa war am jàppale.
Waaw, làmb ak jàppale.
Ñoo ànd. Dafa am benn xale boo xamante ni mi ngi doog a ñëw ci lutte avec frappe bi. Dimanche moom mooy premier combat am. Mais Prince, ku ko xam, booy bi ginnaaw raay la dëkk. Booy bi champion la. Lutte simple bi def ci jël lu ne. Mais xam nga lutte simple ak lutte avec frappe bi Bokkul.
bokkul.
Bu ci nekk dafa am ay réalité. Nee naa la Paul Maurice Bi muy toll ci digg ndëndëm boobu, lutte simple bi lu ne la ci jël. Mais bi mu ñëwee ci lutte avec frappe bi, dañ ko teel a freiné.
Waaw.
Reug Reug laa gis mu nekk xale boo xamante ni dafa ñëw marqué empreinte am ci lutte simple bi ba pare dellu si ci lutte avec frappe bi. Wane ci boppam.
Mais Reug Reug tamit.
Qualité mbëri duñu benn.
Reug Reug ndaanaan la boo xamante ni booy bëree ak moom doo suur xeex bi ba mu bëri. Waaw, parce que forum mooy dafa mën a bëri. Bu looy def bu assuré wut rek, boo bu la rombee ñàkk nga, du la pardonné. Te Reug Reug ñaari qualité moo nekk si moom. Day bëree le koro koro. Ba pare di bëree ngemb. Looloo tax mu garaaw. Su bëggul ngemb da lay fàq nga dem xaaj la. Jaar foofu si feebar bi dugg tibb tuur fële. Moom fooram la. Mais mi ngi bëree koo xamante ni na moytu mu jàpp.
Guy gi ku naqaree bëree
Na moytu mu jàpp. Waaw, intérêt Reug Reug mooy mu bëri. Di koro koro. Fàq ko si eli. Mais bis bu jàppanteeg Reug Reug, bu Reug Reug bu Waaw.
Bu Reug Reug amee ngemb. Bu guy gi amee ngemb.
Jafandoo.
Ah.
Non, day naqaree daan moom.
Mais nag booy Reug Reug bokk na ci mbër ci xale yi nga xamante ni ñi ëpp doole ci làmb ji lañ bokk.
Non.
Ne du xale boo neex a sempi de.
Combat Bu Reug Reug nga am rek bu reboo nga wëri doole. Entraîneur yëpp moom kooku maasoo nañ ko. Ku si am Reug Reug sa école, li ngay njëkk a wax sa adversaire wëri bëre contact doole.
Parce que Reug Reug boo xoolee ay adversaires yi mu mujjee bëreel, ay poids lourd la bëreel.
Waaye Elton.
Te da lay yëkkati Elton.
Bi muy am Elton.
Gris 2.
Léopold Sédar Senghor.
Ah.
Mayul Elton.
Léopold Sédar Senghor. Yëkkati ko ba ci kaw songale.
Bu baaxut mu bàyyi.
Mu bàyyi leneen def xool feneen.
Ñaagaat feneen ba keroog mu naan këndëng. Daa yor bëre Balla Gaye. Balla Gaye bu defee kale bu bàyyi day defi waat kale defaat kale. Modou Lo noonu, ñeneen ëmb noonu. Dafa am mbër yu ëmb da ngay jàpp ngemb lu mu xam ñaata kale la. Laay léegi waaw, demal këram laaj ko.
Moom Eumeu Sène.
Ëmb da ngay téye ngemb li côté bii mu xam ñaata kale nga si mën a am. Barki alxuraan nag du dey.
Te loolu mbër da ko war a xam.
Gisoo bi mu fermé Balla premier combat bi, da koo fermé mu tourné. Seetaan naa ko mbapat ba taay mu daane noonu. Ama dem naa këram, sama benn gaan bu may yebal taxi muy jaay ginaar, mi ngi may dégg moom ëmma. Bi ma demee 20 ginaar la wàcc, dama laajte waaji ne ko sa waay daa ay tuur, mu ne ma da koy lekk moom doomu ma ne laay kii Balla du ko daan. Balla du ko daan.
20 ginaar.
Ama xam nga ma, mu ne ma, mu xool ma ne ma non, xàmme naa la nii rek, mais dafa saale rek rafetal. Mais xamuma pire et dire. Jour boobu ngoon gi ma demee génne école Balla Gaye seetaani entraînement, si guddi gi laa ko gis moom, géej gaa ngi këram a ngi. Tànku neen lay doxe.
Parce que boo xoolee premier combat ak Balla Gaye
Ba pare nekk bi ko foo ak jabaram. Bi ma gën a neex mooy di foo ak jabaram, jàppale ko yenu moom paan bi. En tant que star bu toll noonu.
Dafa am benn Dafa am benn image boo xam ne du ma ko fàtte nag. Gis nga bi Eumeu takkee Balla Gaye premier combat, Mike Tyson xam nga mu ngi ci bari.
Mu ngi daal du mooy dem.
Da koo takk rek, da ko takk rek mu du mooy dem.
Xam na ko ja rey na ko si bataay yi. Moo yow contact nañ ma dem foofu di seetaani contact ëmb ku mu mus a def noonu pare nga. Pourtant boo ko waxoon sama école fenee si ñoom baala, ñoom dañuy jàpp ne làmb mi day.
Kon mbër, sa adversaire bu téye sa ngemb war nga xam ñaata kilo nga ci mën a Mais loolu du mbër yëpp ko xam de.
Ñaata kale la bu dee bërekat nga. Xoolal baala bi mu sondee sa waay la xam ne kii mun ma si dara. Barke alxuraan mën na maa waat loolu. Parce que moom daanaan la, bërikat la. Bërikat mooy bërikat. Yow xoolal, da ngay gis kuy toj si télé rek nga xam ne kii day toj. Parce que mooy sa liggéey. Da ngay gis caméra bu baax nga xam ne lii caméra bu baax la. Ñun tamit loolu mooy suñu liggéey si làmb. Mbër yi da ngay téye kale Eumeu Sène, da nga ko naan taj mu ko neexee mu croisé kaw gi. Eumeu Sène moo fi njëkk a téye baraa yi kaw. Takk ko téye. Ma wax la loolu tey. Nga jàpp ngemb li loxoom jotut mu croisé kaw gi, doo pousse.
Mu téye la.
Fere na ko foofu. Mu ngi ko waaye am na mbër mu ko fi def moom la njëkk. Eumeu Sène moo fi njëkk a croisé laa la wax ay loxo taxaw. Nga téye ñaari ngembo mi mu yoor mu leer ko ni mënul jàpp mu fermer kaw gi.
Takk la ba nga dëgër.
Barke alxuraan.
Nga xam doo mën a liggéey.
Loxo bi getaar la jaar ci faar gi nga bañ mu buret oh xoolal boo bañee ndaanaan gi ngay bëreel. Doo mës a nekk ndaanaan. Mais bërikat yi dafay am te duñ jeex. Am ku ko bañ bañ ndaanaan.
Dafa am mbër am bërikat.
Dafa am mbër am bërikat. Am bërikat la. Mbër mooy ki ngay romb muy toog sa kaw nga koy seen ay maali ñaar. Ñooñu ay mbër lañ. Mais ay Eumeu Sène, ay Modou Lo, ñooñu ñëpp ay mbërëntaan lañ. Mais duñ mbër. Mu am Modou Lo dañ ne woon du duggee si roi si ponkal yi du génn. Moo yor li ñëpp yi soow, Ligue des champions bi.
Li ñëpp bëgg.
Ligue des champions bi. Moo ko yor. Ligue des champions bi miin na Mbour. Miin na Joal. Mais demagul Bawol.
Déedéet.
Mais ana Bawol Bawol yi temps yi naan nañ de. Bawol Bawol yi keroog bi ñu amee sawaay booy ñaa indi saako dugub saako mboq ngeer mi jàtt desul sa ngeer yi laa ne ni Bawol Bawol yi naan nañ. Ñii duñ neex a daan tey. Keroog stade gisoo ko.
Ay mboq yu ñu tuur, saako mboq. Nga nangu koo tuur si bool bool. Ni mu xamee cere ak ni mu fonkee cere. Ñëw di tuur cere. Non, bis bi jaral na ko.
Ak Tapha Tine fi ñu ko doon xaar ak fi mu jaar.
Ak fi mu jaar.
Ak bi mu Waaw.
buntu yañ ko doon xaar. Ak fa mu jaaree. Ak bi mu ñëwee ni mu xoolee tribune bi. Ak ni mu jooyee.
Waaw.
Non, boo dee gaynde.
Yëkk non, lamb dafa.
Non, lamb dafa neex de.
Non, lamb dafa neex.
Lamb dafa neex de.
Tapha bi mu dugg si ba yëkkati ñaari Ah?
Xanaa xamoo lamb neexam. Moo tax gars yi sonn, bëgguñu mu sori.
Non, Tapha non, Tapha Tine champion la nag.
Neexuk lamb. Waay yow.
Ah, c'est un grand champion.
Tapha Tine dama ko fekk stade Amadou Barry, mbëri di fubal quoi, ma yoroon mayo yi, kenn ku ne ma solal la mayo. Tapha Tine bi ma egsee si moom pour mu sol mayo bi rek problème la, laaj ko, mi ngi koy dégg. Dañoo mujj dem marché Zinc jëndi mbub mu tolloog moom mu ñaw ko. Mbub mi bi ma koy jënd fii la egsi si man. Moom bi mu ko solee fii la egsi. Si laa ne woo sawaay mu naa mën ko kii ku ko yor buñ ko daanee da koo neex. Matul dara léegi pour nga daan ko rek problème. Bi muy am Yékini, bi muy am kii Bombardier. Ñëpp ne woon Bombardier da koy lem. Dafa téye Bombardier dóor ko ba mu sol moom.
Te Bombardier boo xoolee combat am boobu mooy combat am bi gën a métti ci ay combat.
Bombardier dafa am combat, mais revanche am ak Tapha Tine dara dàq. Bu ma amoon xaalis dama koy tëgg. Siteu sa waay Boy Niang.
Combat bu neex la.
Lu dàq lool.
Siteu ak Boy Niang.
Ñoom ñëpp dañoo nekk ci combat, mais combat dàq ko. Ñoom nag Boy Niang mu mënul daan Siteu, ku muy daan? Boobu combat lan la doon soog ci moom? Siteu moo war a nekk pression. Mais Boy Niang waru see nekk pression te bis bu ñuy taaxee.
Waaw, mais mais Boy Niang dafa nekk ci contrat ak diggante.
Tribune bi dina fees Moom laa la wax, nee naa la nekk si tëgg.
Balla Gaye ba pare.
Moo tee combat bi neex. Mais combat boobu daa la ko wax ren de. Weer yu ren, weer yu déwén, bu ñu njaabee rek combat bi taxaw.
Day taxaw.
Waaw, parce que dañuy ñaari fecc kat di ñaari borom yi mbooloo.
Tey ñëwal ma ci Ama Baldé Modou Lô vite fait. Ci rux carax la ñuy def nii rek, dugg fii génn fii vite fait balaa ñuy tàggatoo.
Ama Baldé Modou Lô, nee naa fee bee passé si site bi ne leen Ama Baldé bis bu yaakaaree mënul daan Modou Lô nax na boppam, mais Modou Lô moom it bis bu yaakaaree ne Ama du ko fel nax na boppam. Mënu koo fel nax na boppam. Parce que Ama nekk na koo xamante ni ku war gaynde ba wàcc ko doo faale ay till. Waaw, Tapha Tine la daan. Tapha Tine est-ce que bu da laale woon ak yëkk ok Modou Lô di ngeen ko jox favori? Doo ñeme woo jox Modou Lô favori.
Ba pare daan Bombardier.
Ba waay daanagul Bombardier.
Daan Bombardier.
Daanul Bombardier, dafa rampe daan boo yooyu yëpp ñëw dal si Tapha Tine. Zos la daan. Zos kenn mënu ko woon daan.
Non, Tapha Tine la daan ci TNT bi. Ci TNT bi, tournoi TNT bi ñu tëggoon.
Waaw, mooy bi ñoom Zos.
Bi Tapha Tine nekk Zos guy gi.
Waaw.
Ñoom ñett lépp nga daan foofu.
Benn nit ko si daan.
Ñoom ñett ñëpp la daan foofu.
Guy gi la njëkk a Guy gi la njëkk a ndekkee aña Zos.
génn fa ak 9 points.
Ñëw di reere Tafa booy bi ne ko ku dàq bëre dàq xeex yàlla na daan. Wax ji terminé wu. Biñ demee arbitre ne pir tànk bi la jël dëj ko. Si 2 secondes. Reculé wu.
Lamb mën na ko boole ko.
Kookoo gën a gudd Moodu, gën koo rëy. Mais bokkut ak Moodu. Moodu jinne la. Bala nga kaa costa muy si géew.
Day xeex, day bëre.
Te xeex day bëre. Tànkam bi nit mu see jaar daan ko.
Kenn mës ta téye tànkam daan
Kenn musul jël tànk Modou Lo daan ko si.
Saa bu ko jëlee tegaat ko.
Maa dàq jël tànk. Day croisé tànk xam ñaata kale la.
Jël na ko trois fois teg.
Keroog la ko Croisé taxaw ma ne ëpp law xam-xam bi jeex na. Kii lu ko dal. Mu gitaar sa waay mel ni lem.
Ca premier combat ba.
Daa mujj fëgg ko fële mu wàcce ko. Barke Alxuraan, gis nga bi mu ko tegalee sees ñaari fële falaa non bëre dafa neex.
Waaw.
Xaj si suuf ba mu dee ne noonu la mu mbas ko fële. Bëre boo bëggee plaqué da ngay jëm si kaw ba mu dee ne foofu la nga plaqué.
Nga waaw.
Mbër yooyu moytul ma leen. Mbër yi xàcc fële dóor fii. Ñooñu mënoo neexoo neexut nga bëreel. Dafa am mbër yoo xamante ne dañoo am expérience. Am na mbër yoo xam ne fi ñu bëgg rek dañ fay yooru. Buñ demee loxo bi la ñuy tër rek tourné ak moom mu doon tem cinq. Mais am na mbër yoo xam ne buñ bëggee fii fële la ñuy dóor. Sa xel ma dem fa ñu laal fële. Daan la. Waaw, loolu dafa baax si bëre tamit.
Dafa baax ci bëre.
Waaw, day dundal bëre. Man tamit ñu koy seetaan damay xam ne ndaanaan a ngi.
Xale yi bi doog a door nga xamante ni dañu bëgg a doon ay champion. Boo léegi tey ji boo leen amoon ay kàddu yoo leen di conseiller ci làmb, yan kàddu lay nekk? Parce que xale yi léegi dañu teel a ñoddi star.
Xoolal.
Te jàngiwuñu bëri.
Très bien, foofu laa doon ñëw. Teel a ñoddi star bi moo yàq booy quoi. Koo wax mu ne la xam moo ko nu may bëree ak moom. Loolu du yoon. Yow yaa ngi bëre, mooy sa liggéey. Yow bu même bu dee yaa ko raw sax, xanaa nga daan ko mooy gën a yomb. Mais nga ne maa ko raw, du ma bëree ak moom. Te booy bi am na mbooloo moo xam ne moo tax nga bëree ak moom. Te booy yi muy bëree ñu tolloo ak moom moo leen mën. Léegi nu muy def, est-ce que du bëree ak yow? Dafa am bëree ngi nii wàcc ku mu jël.
Liss Ndiago.
Waaw, loolu neex na wala neexul?
Neex na kay.
Combat bu neex la.
Neex la.
Parce que si Lewis Ndiago yi tax mu neex. Dafa am mbër mënoon na jël keneen da nga naan ah kookoo ko mën. Mais bi mu jëlee Lewis Ndiago kenn mënu koo kosaa kuy daan.
Loolu da yàlla rek.
Loolooy combat, xaw ma ku tëgg loolu. Tamit promoteur yi dafa am ñu aay. Am ñu aayut.
Am ñuy taxawal combat ñu wex, am ñuy taxawal combat yaa ma neex. Combat yaa ma neex, jël Baye Balla, jël Alaaj Kebe, te leer na ñoom demuñu. Nga bëgg a ñëw jëlaat ñeneen te muy sa intérêt kuy seetaan si. Mais Tafa mbër booy bi boo leen tëggoon ay franc ñiiw.
Liss Ndiago.
Waaw.
Laurent Bou Siteu
dafa yow balaa midi boo demul doo am place. Mën nga tëgg combat yu ndaw, boo amee ku la ko teg dugalal normal. Bañ a joxe dara, joxe àqu làmb rek. Combat yi ñëpp seetaan si ko. Mais gars yi dañuy toog seen kër liir combat yi xam ñii daal.
Mës nga seetaan si làmb ni nga dugg si ci stade bi, ñaari mbër yi dugg si bàkku, nga xam ni diw mooy daan?
Non, loolu dama koy xam. Nee naa la bu ñu demee ba bàkku tuus si ngay gën a xam sax kii daan ki pare. Mais fekk tuusuñu boo fi constat da ngay juum. Parce que mbër du day wor, mbër day soppeeku, mbër nu ko neex lay mel. Mbër mi mën na ñëw tey ji nekk si yow nga naan mbër mi daa feebar. Eumeu Sène bi muy daan Balla Gaye, lu mu waxoon deuxième épisode bi daa taab. Keroog boo xoolee taab bi da nga naan Eumeu Sène dootul gaaw wér. 5 jours lañ def ma gis ko muy contact, ma ne kon taab bi am na lu si ne. Taab boo xamante ni dafa neewi ba toll nii. 5 jours mu wér ngay contact. Affaire bi def may daaj. Ma ne jaw mu ne ah, ma ne ko équipe bu la musaana yóbbu nawetaan deuxième division ray la. Équipe bii mu ne ah, ma ne ko Balla mii ak Eumeu du ma si teg sama xaalis. Mere nañ ma ko lu mat semaine. Tey bi mu demee Eumeu ñaari crochet la ko crochet, Tyson ñibbi ma ñibbi. Te ñuy tourné dégg yuuxu yi. Te avant mu koy, avant li ma lay wax ne la bëgg fii laal fële ni mu neexee. Avant muy cabaxal Balla lu mu laal taaf. Mu dee na côté bii la mu lonk ko fële. Waaw.
Door ko ca xabal.
Day ndaanaan. Bul ko bañ.
Armée am na loxo ci ngemb. Caxabal la. Armée ambulance, ambulance daan na Armée.
Ñi yor kurus yaa ngi yor kurus yi. Ñu nekk ca kër ya ñi ngi baxal. Waaye ñaari mbëri ñi ngi jàkkaarloo, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Waaye Balla am na
Le 28 février ña nga jëm Kaolack nag, Luc Nicolaï la ñu fay àndal. Ñuy wax ñëpp ñi nga xamante ni nii.
Combat baa ngi ni làmb.
Waaw.
Bii mooy premier combat ah Balla Gaye ak Eumeu Sène ci nga doon waxtaan léegi. Ah, arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen, soufflé na combat bi.
Bii xoolal. Balla dafa wane ñeme gi ba mu ëpp. Waaw, mooy intérêt Eumeu Sène. Parce que tey jii maa la mën la indi la bëree fii, xoolal xoolal, ba léegi du reculer. Ba léegi du reculer. Lii du yoon. Parce que mbër mi ëppoo ko ëpp ko, xoolal Eumeu ni muy def. Xoolal moo Waaw, pour yëngal ko ba xam moom li muy wax dëgg la si moom wala du dëgg si moom.
Di déplacé wu.
Moo waral mu def duut jaar. Léegi xam na ni dëgg la si moom, day taxaw benn place. Mu ndaanaan la de. Du bërëntu de. Est-ce que Eumeu bari mos ngaa gis muy bëre mi-temps gars yi ñëw di ko conseil?
Déedéet.
Mooy àggali lépp te du àgg mi-temps. Jëlal. Chaque jour buy ñëw day wéet si làmb. Ba mu jàkkee Tyson ba léegi moom rek mooy ñëwal boppam. Te bu ñëwee day def jaloore. Te Eumeu moo mag ñoom Balla ñi si làmb. Te ba léegi mu ngi bokk si course bi.
Ak combat am ak Gris Bordeaux bi ñu mujjee bëre ñoom ñaar. Demuñu ba mi-temps.
Xoola xoola bi mu màmmee, lii yoon la lii. Xoola fi mu màmmee. Waaw.
Parce que da koy bëgg a jeexal. Lii moom lii mooy Lii mooy
yoon. Eumeu xam na ne bii bu ko defaatee day def demi flexionné wàcc si kawam. Mais gis nga iri un, deux, trois la doon xaar mu ñëw mu dugg. Mais deux la da koy bàyyi. Xoola xoola bi mu croisé, xoolal fa muy fëgg. Xam nga fii la bëgg. Mais fële lay fëgg. Del xool, del xool rek. Xoola, gis nga. Ak gis nga. Gis nga fa mu fëgg. Waaw, mu defe ne Balla Yolomal gauche ba.
Gauche ba mu defe ne foofu la.
Mu jël droite.
Mu jël droite bi.
Waaw, gis Li bëri xam-xam la.
Loolooy làmb. Et lambalogue la woon, moom laa invité lambalogue. Lambam ah, lambam am na soxna.
Waaw, ay am naa soxla 99.
Wala ñaar nga am ah?
Benn. Maay séeri ami papay sóora.
Ah.
Waaw.
99 nga marié wu.
Billaahi.
Ndeysaan.
Ndaanaan laa.
Ah.
Non, noonu la booy teelee yenu nekk taaw sa kër. Da nga war a yi def. Parce que mënoo ñëw say xam nga war a def ci kër gi di xaar. Xaar Yàlla laa si mën. Leneen lu dul Yàlla mënu mu xaar.
Mënoo ko xaar.
Waaw, mënoo bàyyi doxante, mënoo takk. Loolu amul.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Mënoo bàyyi doxante doo takk. Boo demee ba naa la kaa ñu may, léegi da ngay gis ku naan jëndal gura sax du jënd.
Du jënd, mais lu waral loolu? Daw responsabilité wala?
Pour lan sax yow jigéen bi sëyi ba tas moo ëpp far kii sëyeegu.
Ah.
Ki sëyi ba tas moo ëpp far ki sëyeegu.
Mais loolu doy na waar de.
Gaa yi gën a xam ne foofoo gën a nooy. Nit ki da nga koy may gel na ko kaa mi may la gel, mu ne la ndax foq benn la wala déet. Lu mu siy laaje lool xanaa bu foqagu la gën a neex. Moo war a gën a neex si yow. Mais ñoom intérêt bi mooy dañ lay laaj ba xam Ba xam foq benn la wala du foq benn.
Waaw, loolu de kéemaan la.
Ba xam benn piis la wala du benn piis.
Ah, loolu de doy na waar.
Léegi nag pour foq benn la sax dañ koy daw, benn piis la lañ lay wax.
Loolu de kéemaan
Nga ne ko non, kenn da ko dégg ko, mu ne la non, man kooku moom ça va.
Ah.
Billaay du deñ.
Daw responsabilité.
Daw responsable. Gis nga ñett a ngi nii baaxul si mag. Mais ñeent a ngi nii moo gën si mag. Ñett yi. Jàppal ñu yenn paa bi. Atteel paa bi mi ngi xeex. Ak xajalal paa bi mu sukk. Wallaay ndeysaan. Benn baaxul si mag.
Boo yooyu yëpp benn baaxut ci mag.
Ñett yi tamit moo gën si mag. Bool ba, ker ga, lal ba. Kenn mu ko sàlloo papa yi, kenn du ko sàlloo te doo yàgg. Mais jàppal ñu yenn paa bi.
Maanaam loolu boo ko dee dund ci mag da ngay am stabilité.
Da ngay am dundam. Ba pare boo màggatee noonu ngay dunde.
Da ngay tranquille.
Gis nga boo dundalu sa papa si ñeent yooyu, boo màggatee si ñeent yooyu ngay dundi.
Léegi su ma la déggee bu baax mooy kii fo ak kii dund dëgg.
Waaw kay.
Ku ci ne ak sa mujjantal.
Ay waaye ndaanaan. Waaw. Wala yow li tax ma bëgg la de, kii ngi nekk ginaar. Ki Yàlla du fay ki nekk si tool bi. Di bàyyi ki nekk si tool bi di fay ka nekk si digg wa. Moom laa la bëgg a expliquer.
Jërëjëf, làmbaloog la xoolal yooyu yëpp ci biir waxtaan wi la. Loolu la sëñ Bamba waxoon de ca kunkaati man laa tastari dunya bi uxraa yaa fataa man ba anurum bi duyaa fas ya ndamu la waxoon.
Waaw.
Nee na kuy jaay sa leer jëndee ko ak lëndëm.
Ëllëg Di nga ko rëccu.
bu ëllëgee di nga ko rëccu. Làmb wax nga lu doy waar.
Non, junni neex na mais cey 20 000.
Waaw, kon Kon daal xale yi ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
moroomu gaa yi. Bàyyi xel ci loolu.
Te jéem a takk ci soxna yi, jaamu ci Yàlla.
Waaw, ñu jéem a profité rek. Nekk si gaa yi parce que tey jii bu làmb ñëwee ba fii rek dañ kaa dooleel.
Waaw.
Waaw, te nit moom li may wax naan sénégalais yi boo leen doon baxal si cin jarul ub. Ku nar a génn sa morom.
Sa morom lay xëcc.
Am na ñoo xam ne tey xëccuñu ma. Dañ ma bàyyi ma dem.
Dëgg la.
Yokku ma doole, yokku ma xel. Mu ko si demee ne madame Maymuna, jabaru ministre. Oxo, moom mooy seul nit ku ma musa may 50 000, 50 000 ba ma juddoo ba léegi nit musuma may 50 000. Barke Alxuraan tele laa taxaw, ku ko musa may rek nee ma làmb mos naa laa may 50 000. 50 000 laa la wax de, nit musuma kaa may ba ma juddoo ba léegi. Boole 50 000 may ma. Waaw, ku la ñeer du la dolli.
Dëgg la.
Ndax man du ma xeeb sama bopp. Li ma yor dama koy doyloo. 1000 francs noos yàgg naa koo def. Dërëm noos yàgg naa koo def. Bu ma amul dara yéey gerte dem tëdd, du ma ñaan ko Yàlla bind. Mais moo ma fekk man dong si sama yoon, mu yëkkati takk ne ma am. Fi ma ko téye ni jigéen moo may njëkk a may 50 000 sama dund man. Non, am na lu ma def quoi. Baay baa la nit du ma gërëm nit ku ma defalul.
Dëgg la.
Mais Sénégal léegi dañoo xewal benn wax, def lu baax ne kenn du ko wax.
Ah déedéet, loolu daa mën a ne.
Pourquoi ça?
Ku la defal lu baax da nga koy wax.
Mais xoolal politiciens yi ni ñu doon guerre nii, après léegi nu mujj. Dañoo jël ay tokaar dem yóbbu fu gaynde, wàcce gaynde yéegal tokaar moo am Sénégal. Wàcce gaynde yéegal tokaar. Ay ñeneen boo leen tuddoon tey ji ñu ne la baal loolu politicien, mais xool leen li ngeen di def bu baax. Di wàcce gaynde di yéegal bëy. Si dund loo xamante ne daa war a continuer. Te kooku la mu liggéey, boo waxalee Yàlla tëdd sa travail bàmmeel xam ne ba mu fa nekkee ba léegi kenn mosu koo liggéey. Te boo ko waxee ñu ne la jàllal fële. Mais yow ba kañ la Sénégal di dox?
Doy na waar, yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi.
Mais sama fàtte nag Malick Gosa ak sama waa écrit.
Dégg naa Amadou Xot nga doon jàppale. Léegi nag temps bi moo
Mais saxaar lu mu fees fees.
Nuyul ma sama yaay. Waaw, dëgg la.
Merci, jàppale leen ma rek. Kii télé mbayeen yi la.
Waa na gaaw.
Bu ma fi teewul samay xarit koñ laa koy dóor.
Demal nuyoo.
Waaw, di nuyu ma Amadou Xot. Presse. Parce que nit ku dëkk si koñ di defar koñ bi moom, man dama koy wax. Ndax koñ boo gis léegi banlieue bari na ay defkat. Te ba mu fi ñëwee ba léegi mi ngi dindi. Waaw, kon dañ koy féliciter rek mu góorgóorlu. Du politique du dara. Parce que moom ku ma xool sama kër xool këram xam ne du politique du dara, dañoo foondoo nekkandoo. Jabaram jàpp ma comme kii moo déglu vidéo bi, ma nekk si kër gi liggéey. Musuma koo gis. Mu déglu vidéo bi ne wool ma Alaaji Kebe. Ñu woo ma mu ñëw félicité ma jox ma loolu. Kon xanaa kooku politique ma. Yàlla moo ma jagleeg moom mu def ko. Yàlla na ko Yàlla mënal lu mën tey mu mën lu raw loolu. Te maa ngi moom duñ bàyyi. Képp ku ma woo dina ko dégg. Parce que loolu ñu olof naan lebal nga jabar duuli guddi. Boo boobaa biir bi daw la lay fay. Moom biir bu daw laa ko ñaan a fay. Parce que loolu la liggéey, loolu la faritoo. Di gërëm sama waa école, ñoom Ibba, ñoom Malick Gosa. Boo yooyu ay naaru. Ñooñu samay gaan lañ, ñu may ñëw ñu taal oto ni ma dama lay yóbbu. Ñëw ba si yoon bi oto bi xaw a am problème, moo ma téye indi oto bi. Ma gaare ko foofu pour bu ma tourné defar ko ñebbi. Mais xam nga ki yëkkati otoom ne la am ma abal la nga dem. Xam nga kooku mënoo ko bañ a wax. Mooy naaru. Ñoom ñëpp samay gaan la, ay Ibba, ay sama waa gaale, ñoom tànn fi, sama yaay, sama jabar, samay doom sóora ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, ay Ami Touré.
Waaw, ku lim juum.
Jaajëf, ñu seetaan bonus bi, après ñu tàggatoo. Ñu seetaan bonus bi tàggatoo.
Bu baax di ko ñaanal.
Eh Seexu, indil ma bonus bi, ñu seetaan ko, dellu si ci plateau bi tàggatoo.
Bi ay na.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi.
Ma ko cag-cag
ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax tey. Sunu frère lañ fi dalaloon, koo xamante ni doomu réew mi la, wax naa leen ko léegi, mais ni nga koy gis nii, xale la bu bëri jom, ku bëri ngor, koo xamante ni ñàkk tedd rek moom la xam. Bi ma koy xam mu yor taxi, loolu yàgg na, ça fait des années. Nga xamante ni liggéey rek la xam. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Yow sunu frère nga, di la xamal ne nag am na nu mbégte mu rëy ci bokk ak yow plateau bi. Vraiment tey bég nañu. Seexu suma réalisateur, maa ngi lay béggee lu bare bare bare, jërëjëf. Kontaan naa ci yéen.
Waaw, di ñaanal ñëpp.
Babacar Mbaye.
Waaw, 16 ba.
Sama
waaw, mbaar ma marché ba bees tout.
Babacar Mbaye, sama cousin, sama doomu Nijaay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, kontaan naa ci yéen.
tout ñëpp.
Di kontaan ci Pam Modou Mbaye, le grand monteur, di nekk di kontaan ci di ci nekk ñi nekk ci régie bi yëpp, ñoom papa sama jarbaat yi.
Sama naan ko.
Ñoom ñëpp. Mais nag Seexu, tey la sama birthday de, xam nga loolu. Tey la sama birthday. En tout cas maa ngi souhaité sama bopp happy birthday to you. Di ñaan di santaat Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi, ndax nag bés bu dellu si dafa neex. Xam nga, te Yàlla bu la dimbalee boole la ci ñi nga xamante ni tey ji dañuy féete seen anniversaire, da nga ko war a sant bu baax a baax. Kon donc dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilahi ala kulli haal, santaat Yàlla, di ñaanaat bu baax a baax a baax réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Équipe nationale bu Sénégal, Yàlla na ko Yàlla may coupe bi, demi-finale bi Yàlla na nu dóor waa ji ba toog ci kawam. Jërë ngeen jëf, jaajëf. Bantamba TV la mbokk yi, la Griot du peuple ngeen ci àndaloon. Une télé, une vision. Dem leen fële canal bi 118, bouquet canal 118 ngeen am ko. Bu ngeen ñëwee ci TNT bi numéro 9 ngeen am ko. Nga dugg ci YouTube bi, def Bantamba officiel, nga am ko, nga jàkkaarloog man live and direct. Maa ngi leen di béggee, one love.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.